Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi. Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi dellu si tey ci chaîne, suñu chaîne Makkaanu Murid, maam ci penc ma ci Kaolack, ci bés bu am solo, maam muy journée boo xam ne dañ koo déjee maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mu doon koo xam ne maam kenn du ko laaj ci yoonu Murid. Waaw, maam tey jii nag moom looloo waral ñu déplacé wu ngir yéen sunu téléspectateurs yi mën leen a jot lépp li nga xam ne maam macha Allah dana mel ni daal teewaloon ngeen ko seen bopp daal. Waaw, xam naa dañuy jéem a yegg ci biir waxtaan ak kilifa yi fi nekk, maam moo jot a saafoonteeg ñoom, xam bu baax maam lu waral taarix bés bi ak lu waral maam nu muy demee ak muy programme bi ak nu ñu ko fas yéenee jàllale daal. Waaw, comme nañ ko waxoon rek, ba tey ñu ngi ci biir programme bi di xuus. Waaw, dañoo bëgg maam léegi waxtaan ak ki nga xam ne maam moo teewal mbokk maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Kaolack, ñu naan ko sëñ Mor Talla Wade. Waaw, xam naa dañuy koy joxal boppam maam waxtaan ak yéen. Waaw, bismillah.
Alhamdulilah, bismillah, inna walillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi, nuyu mbokki jullit yëpp, di jël suñu kàddu yi ci kàddu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid di Serigne Cheikh Jëmb Fall, di nuyu it ci kilifa ki nga xam dine kilifteefam di kilifaam di léppam di Cheikh Mamadou Mountakha. Mu ne nag mooy kilifa ak yoonu murid. Ah, dana neex xam ndax Cheikh Ibra moo wone yoon wi. Mbir nag mënoo yoon wone yoon ba pare te doo ko yilif. Ci biir loolu nag ci lañ ko yilifee, waaye nag nu tànn nuy ko xeebu ko doyadi, waaye nag ci baax ak sëñ bi dinañu mottali mu jox ñu kàddu fii ci Kaolack, ñu di ko dundal, di ci góorgóorlu suñ kem kàttan ngir man caa làq rek ngërëmam. Waaw, di nuyu nag ci tuyu mbooloo mi nga xam di ne mooy kuréelu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kuréel gi it di njaboot goo xam di ne jublu gi du len lu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Xam ne jamono day dox, te it bu fekkee ne da ngaa nekk ci mbir te lépp Yàlla nekk ci, lépp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nekk ci, lépp Xaadimu Rasul nekk ci, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, jamono war naa toll foo xam dina léeg-léeg nga yeesalaat xamal nit ñi li ñu topp ak liñ gëm ak nañ cay jariñoo. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy sababu kuréel gii, ndax boo xoolee yoon wi kenn ku ci ne balaa nit a am lu ko neex wax ak njaaxum ñu ne Baay Faal yi la, wala nga mel melokaan woo xam ne dëppoo wut ak lu ngërëmal Yàlla yi wut ñu ne Baay Faal yi la, wala nga wax wax ju ñaaw ñu ne Baay Faal yi, te Baay Faal gi nekkul foofu. Baay Faal mooy ku sell, ku sellal, ku doyloo sunu borom, ku nangu dogalub sunu borom, waaye ku ko sant, ndax nangu dogalub sunu borom moo tax nu topp ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam te ne moom la nu Yàlla booleel. Waaye nag sant Yàlla saa su nekk rek ci boole gi ñu booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ bi Wade, maam, léegi fi nga daane la lay tam kii mooy bés bu njëkk maam bu ñuy def journée maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, léegi maam, noo ko gisee, yëg-yëg bi ak yow comme fi ne yaa fi représenté maam ok sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, maam fu mu la toll? Waaw, ndax xam naa ne moom fi ne nii moom maam murid bi moom wax dëgg Yàlla fi ne affaire yi war na laa kii bu baax, ndax yoon wi moom lii rek la soxla. Waaw, liñ ci xaw a jaaxal daal moom te bëggoon koo xam leerlu maam lu waral nu toog ba heure bii maam kii bi di war a am. Waaw, moom daal lan bëggoon maam leeral ñu tuuti, ndax lan moo waral daal ba léegi ñuy doog a am journée maam Cheikh fii ci Kaolack. Waaw, gàllankoor yeeg lan ak lan la daal lu ko waral daal.
Ah, loolu mooy suñ borom Cheikh Ibra moom mooy lépp, te Yàlla ku mu soppi soppi la, te kum narta aña du la liggéeyloo. Ci jamono ji ñi ko xalaat mën naa ne ñoo gën di ay tuut tànk ci dëkk bi, du ñu ay mag, waaye yëg-yëg bi ñu am ci Cheikh Ibra, te it mën naa la ne ñëpp seeni kilifa santut Fall, waaye yëg-yëg bi ñu am ci Cheikh Ibra ci la, te Cheikh Ibra nar noo boole dimbali, moo tax mu tàbbal lii ci seen xol. Obligation la pour ñu daw jëm ca loolee. Ku sama borom nar a dimbali nag da nga koy nangu te ànd ca te rafetal ko. Loolee nag ba nga xamee ne nag yëg-yëg boobu am na, la ñu ca gaar nag mooy nun rëy na fi noonu rëy goo xam ne toll fi noonu loo xam di ne sànq bi ñuy jàng kaamil yi, yëg-yëg boobu moom moo nekk ci ñun ba mënuñoo jotal kàddu. Bi ñu dalee it jàpp naa ne li ñu jàppoon bàyyiwunu, ndax ba tey xol yaa ngi fees dell. Waaye Cheikh Ibra day kenn koo xam ne ni ko sëñ bi Jóob waxee léegi rek mooy ni am lim ne doom nit ki ni mu wax melul ni mu jëf la mel, moom la mbokki taalibe yi jëf. Jëf ji lañ wone, waaye waxul rek yem ci. Bi nga xamee ne nar nañ ko te bëgg ko, dañoo nangu dogalab Yàlla ci Mortala, ndax dañ na ko comme yow la fi sëñ bi teg, noonu yow lañ fiy teg. Nga xam ne nas nañ ko, takk ko, defar ko ba mu jekk, ba nga xam ne buñ wéyoon it mu sotti. Waaye nag ñu ne ah, comme kat yow la fi sëñ bi teg, jébbal nañ la lépp. Te noonu lañ ñu jiitale. Jiital googu nag bi nga xamee ne suñ borom dogale na ko noonu, danoo àndaat ak ñoom ba ci sëriñ bi muy sëñ Seex Jëm. Ñu ne ko ñii kat sëñ Fallou Seex mii dafa féete Kaolack ngir di dundal 20 fani koor gi. Ñii rek di njaboot goo xam ne dañoo ñëw ngir am lu ñu yéene ak yëg-yëg boo xam ne am nañ ko ci Seex Ibra, bëgg a taxawal Seex Ibra bis boo xam ne journée culturelle lay doon. Sëriñ bi ci boppam nangul leen ko, nangul nu ko, sant ñu ca, gërëm ñu ca, ñaanal ñu ca. Defe naa diir bu gàtt ci kanam ndaw yi sëñ bi yebal daañu yëg si fii ci kàttanu Yàlla, muy sëriñ Fallou Fall Seex ak sëñ Modou Moussa Fall ak ñenn ci njaboot gi, incha Allah.
Ah, loolu day maam am na solo lool. Waxtaan wi wax dëgg Yàlla gàtt na waaye doyalun sax de. Waaw, ñu ngi lay sant wax dëgg Yàlla di la gërëm.
Waaw, ñooñu nag ñu ngi leen di doole sant.
Waaw, incha Allah.
Di ñaan seen kii bi sa borom boole ko ci média yi gën a kowe, dolli leen tawféexi sëriñ bi, seen yéene ci yoon yi ba tax ngeen jóg ñëw ak yëg-yëg boobu, yàlla na leen sa borom defal lu kowe seen jot. Waaye noo ngi sant nag mbokki taalibe Kawlax yëpp, door a jàll nag ci bitib dëkk bi. Waaye nag cant gi ak ngërëm li ak lépp nag teg nañ ko ci loxoy sëñ Cheikh Jëm, mu teg ko ci loxoy Cheikh Mountakha. Ñoo ngi siyaare ñëpp, waaye di sant nag sëñ Taalam, sëñ Mourou Ablaye Fall, mais sëñ Ababacar mu kàbbaru nag dama lay xamal ne lu xew ci bis bi wala taar bu ci nekk moo ko dox, moo ko wax, moo yore lépp ba pare, maanaam moo koy doxal ba pare delloonu kàddu gi rek, waaye lépp moom la nag. Mbàkke Bàlla, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Am. Kon mbokk ñu xamee ko noonu maam. Kon léegi sëñ Mor Talla Wade lañ doon waxtaanal, mooy xam ne moom mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Kaolack. Mu doon ñu jox ay impression. Ah, dañuy wax maam ni mu kii ak bés beeg yëpp, maam doy na ko déggandoo, ñoo ko déggandoo.
Léegi dañuy ñëw ci sëñ Moussa Mbacke moom sëñ Bassirou, mu ñu jéem cee barkeelu ci ay kàddu ci moom. Asalaamaaleykum sëñ Mbacke, maa ngi siyaar bu baax, ñu sant alhamdulilah. Ah, ñun de comme danoo doon def maam reportage ci bés bi, sàkkoon maam bu ñu mënee barkeelu, ñu barkeelu ci kàddu daal. Waaw, noo gisee bés beeg yooyu daal?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Muhammad sangub sang yi, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xamante ni moo waral bis bii, di sant bu baax a baax Serigne Babacar Mbacke mu kabaro, di sant bu baax kilifa gu tedd bu baax gi nga xam ne ni taxawaayam bu rafet ak liggéeyam ak bëgg maam Cheikh Fall, mi sëñ Talla Ndar Fall, général Ndar Fall, mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, ndax lii lépp farloom la ak dëggoom ak bëgg lu baax ak bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Damay wax naan mbooloom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy mbooloom Serigne Touba, ndaxte maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Touba rek, kenn mënu leen a xaajale. Dañoo àndoon di liggéey. Moom mi nga xam ni tey ginnaaw Yàlla bu ñu mënee jariñu Serigne Touba moom la, bu ñu mënee am lenn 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 ci Serigne Touba rek moom la. Kon dama naan nit ñi nañu gore. Gore gi mooy nañu dellu ci am njàngaleem moom Cheikh Ibrahima Fall, ndax bu ko neexoon du ñëw jamono, waaye ñëw jamono gi dafay ñëw ngir xettali ñu, wan ñu Sëñ Touba, wan ñu niñ ciy jariñoo. Te fi mu ne nii léegi jamono ji boo xoolee yàqu na yàqu goo xam ne ñu bari bàyyi nañ fi njàngaleem mi, bàyyi nañ fi yoonam wi muy Cheikh Ibrahima Fall. Waaye buñ ci delloo rek, Yàlla xam na ne de jamono ci boppam dina baaxaat, te liggéeyal Serigne Touba li mu bëggoon dina ko am buñ ko royee rek moom Cheikh Ibrahima Fall. Man de maa ngi sant Yàlla ginnaaw bi ma Yàlla mayee tawfeexu ma fekkee bis bii man cee jariñu. Kon nag maa ngi sant bu baax a baax, di sant mbooloo mi, di wax rek ne nañu goree ca dellu ci li fi maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale woon. Ci laa nekk te ci laa fas yéene di nekk, te ku ma bëgg it ci laa lay yar nga nekk ci. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax lii nga xam ne ni tey yéen a ko tàmbali, Yàlla defal leen ci tawfeex, xéewal ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax kilifa gu baax gi, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, xam ne yàggam fi ab sagal ab sag la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax muy Sëñ Talla Ndar Fall mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Première journée maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Kaolack. Ñu ngi waxtaan ak jëriñ ji di sëñ Fall. Maam dañ koy bàyyi mu présenté wu, waxal leen boppam, maam nu mu kii ak kuréel geeg ak nu mu nekkee ci activités yi daal, fu mu fi féete daal.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Babullahi wa Babul Janna, barki maam Sidi Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Fall jëm mu yàgg fi loolu te wér. Naka noonu lañ koy ñaanalee sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal it ki nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima fii ci Kaolack, di sëñ Mortala mu maam Chérif Assane Fall, mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal bu baax ki nga xam ne ci taxawaayam daanaka ci la bés bi amee, muy sëñ Babacar Mbacke mu sëñ Babacar Mbacke mu kabbaroo, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di santaat bu baax ci teew gi ngeen fi teew. Di présenté wu rek, xanaa danaan ndongali Mara Fall, di coordonnateur kuréelu mbooloo maam Cheikh Ibrahima Fall. Bii di suñ première édition journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu koy amale fii ci pencum Serigne Bassirou Mbacke. Bés bi it ñu darajaale ko Serigne Bassirou Mbacke. Kuréel gi it day kuréel goo xam ne day doo ko sosu, daanaka motagul 3 weer bi mu sosoo léegi. Première activité bi ñu njëkk a def mooy journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu fi def. Te li sabab li mooy dañoo gis ni fii ci Kaolack Baye Fall gi dafay tàmbalee raaf, te ndaw ñu bëri di ci dugg, te li ñuy dugg mbir nit ci loo nekk rek war nga mën a xam lu tax nga nekk ci ak lan mooy sababu yoon wi ak ba yoon wi tàmbalee ba léegi lu ko indi fii ak lu Cheikh Ibra woote mooy lan.
Donte tuuti nañ lool sax ci xam li Cheikh Ibra woote mooy lan, waaye mag ñu baax ñi nga xam ne moo ko Baye Fall yaa ngi ci dëkk bi tey jii, ñëpp a ngi fi. Ku ci mel ni Baye Ndiaga Diop mu ngi fiy teew ci kanam, ku ci mel ni Baye Adama Sarr it dana fi teew ci kanam. Kuréel gi it liggéeyam dëgg-dëgg mooy fexe yeesalaat laxasaay yi, yeesalaat li di Baye Fall fii ci Kaolack, ba nit ñi ràññee ñu ci bokk ak ñu ci bokk. Yàlla na ci Cheikh Ibra boole.
Daanaka sax dugg nga ci sama ñaareelu laaj bi, maam lu waral taa kii bi, sabab bi bés bi mel nii. Jot nga cee xaw a waxtaan tuuti, xuus bi wax maam ni ngeen gisee maam ni taalibe yi, maam Baye Fall yi di xaw a doxe. Waaw, doxin bi maam dañ cee xaw a gis ak sooxe tuuti. Waaw, maam daal ngeen am yéene yi maam daal xool beneen doxin daal. Waaw, loolu lu am solo la, lu am solo la. Léegi maam bés bi nu ngeen ko kii, ndax programme bi nu ngeen ko fas yéene déroulé, nu mu demee, lu jot a jàll ak lu des?
Waaw, bés bi it dafa tegu ci ndigal, ndax ndigal li ci njëkk mooy ndigalu sëñ Mortala moom Chérif Assane. Dañ demee ci moom wax ko suñu yéene ak yéene kuréel gi, mu xamal nañu doom li ngeen di taxawal ko maam Cheikh Ibra namul woon, du ngeen ko xalaat ba koy wax, te di ngeen ci am ndam, te ndam li mu ngi nii tàmbali na, yàgg naa tàmbali. Waaw, ñu koy ñaanam yàgg fi loolu te wér Fall yaram. La ca tegu mooy ndigalu sëñ Cheikh Fall jëm. Dem nañ ba ca moom mu may ñu ci ndigal ci kanamu sëñ Fallu Cheikh, ñu dem ci sëñ Muntaxa mu may ñu ci ndigal. Kon ay ndigal yi dajee la, te lépp li ab taalibe def ci ndigal la koy teg. Bi ñu xëy it jàng nañ fi ay limu alxuraan yu bari, lu ci mel ni jàng nañ fi 12 kaamil. Murit yaa ngi leen a gis suba ba léegi ñoo ngi durus, duñ ci jóg. Bu ci kanamee tuuti Baye Malick Sarr dana fi waxtaan, dina am kuréelu xasida yu fi jàng, Baye Adama Sarr danañ ko dalal ci kanam. Cérémonie officielle bi it incha allah Baye Ndiaga Diop moo ko fas yéenee waxtaanee, waxtaanal ñu ci maam Cheikh Ibra ba mu ñëwagul ak ba mu ñëwee ci yoon wi, lu mu indi ak bi mu fi bi biñ ko gëjee gis ci suñuy bët, lu mu fi bàyyi. Waaw, kon Baye Adama Sarr it dana waxtaan ak ñun ci mag ñi. Bu ko defee bu waxtaanee ak ñun ci mag ñi nuñ doon doxee, dana jur ay àll ci mbokki taalibe yi ñu gën a yeesalaat laxasaay yi. Waaye solos bés bi ak solos kuréel gi, li tax ñu jóg dëgg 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 mooy défendre Baye Fall, mooy fexe ba nit ñi ràññee ni Baye Fall du ay caaxaan. Ndax ñi fi toog nii tey ñu bëri ay diplômé lañ. Man mii di wax ak yow informaticien la, buñ la ko waxul wala ñu won la ko doo ko xam. Boo demee ci ginnaaw fële di nga fa fekk ñoo xam ne ay docteur lañ, buñ nelawul ñii docteur lañ doo ko xam. Kon Cheikh Ibra yorul ay ñu ko nuñ koy waxee ay nit ñu doyadal, déedéet, ñu am valeur lañ, bokk fu baax, laxasaayu topp ko. Loolu nag lañ bëgg a xamal waa Kaolack, waa àdduna bi sax laay wax, ban xam ni Cheikh Ibra moom bokkul ci yi gars yi di def. Ndax dem nañ ba yoon wi dañ ko jàppee folklore, te c'est loin de là. Waaw.
Ah, wax dëgg yàlla am na solo lool, am na solo lool. Comme ni nga ko waxee maam, bés bi comme ni nga ko waxee sànq rek, ah, da ngeen a fas yéene maam wane dëgg-dëgg Baye Fall. Waaw, ak Baye Fall nu mu war a mel, nu maam nu mu war a kii daal, maam ab soññu lay doon daal, bés bu soññu lay doon. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax. Waaw, bés bu mel nii maam day kii, am na yeneen programme comme ay xanaa yu war a mel ni comme consultation wala yooyu, wala boole ngeen ci yu demee noonu?
Waaw, am na consultation gratuite. Xam naa su ngeen noppee fii da ngeen fay àgg.
Incha allah.
Bu ngeen demee da ngeen fa fekk docteur Ndaw, ci kuréel gi la bokk, de Baye Fall.
Incha allah.
Ngeen waxtaan ak moom ci loolu. Am na it mooy ni ma la ko waxee conférence yeeg yooyu. Waaye après bés bi loolu am solo. Après bés bi kuréel gi day continuer di dox. Ci ni muy doxee mooy ci sensibiliser, indi beneen doxin woo xam ni day yees peq ci waa Kaolack.
Maanaam daal kii bi ab tàmbali la.
Ak tàmbali.
Ak tàmbali la. Léegi maam bu ñu wees kii daal xuusee ta si kanam, bu kii bi noppee, bis bi bu jàllee, ab kuréel dafay sosu, kuréelu Baye Fall goo xam ne maam dañuy won nit ñi dëggi-dëggi Baye Fall daal. Incha allah am na solo lool.
Mooy mu la ko waxee rek, kuréel gi mooy mbooloom Cheikh Ibra, noonu la tudd. Léegi activité Baye Fall yi am ci biir dëkk bi wala murit sax laay wax, kuréel gi da ci ànd ak ñoom. Waaye nag journée culturelle bi moom lañ leen di xamee bu soobee Cheikh Ibra. Te it li ci gën a yéeme mooy bi mooy première édition journée culturelle Maam Cheikh Ibrahima Fall, te mu ngi fi doog a am fii ci Kaolack bu leen.
Fii ñu koy defee, journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba lañ fi njëkk a def. Journée culturelle Maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi topp. Ñu xam ne lépp Cheikh Ibrahima looloo moo tax xam.
Mbokk téléspectateurs yi, comme niñ leen ko waxoon rek, maam dañuy gën a xuus ci bés bi. Ñu ngi nii egsi nañ ci béréb bi ñuy defee consultation gratuite. Ñu fekk fi ab médecin boo xam ne maam Baye Fall la. Dañ koy bàyyi mu présenté boppam, ñu xam ko mooy kan. Bismillah.
Bismillah, barke borom Tuubaa, barke Baabullaahi Baabu Janna. Ñoo ngi ziar bu baax seen mbokk taal bi nga xam ne dañoo ngir couvrir événement bi muy journée culturelle Mame Cheikh Fall, première édition bi di am fii ci Kaolack, Touba Ndorong. Tey di ñi nga xam ne ñoo waroon ci wàllu paj mi. Maa ngi tudd Mamou Ndaw, maa ngi médecin à l'hôpital régional de Kaolack au niveau du SAU. Foofu laa féete, foofu laa yëngoo. Sama naataange yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, kii mu tudd Modou Ba, moom infirmier d'état la, ak Joriñ Amad nga xam ne moom fépp ñi nga xam ne lépp ci wàllu kër yi, coordination wàllu santé yi, côté administration, moom moo koy taxaw sëñ bi. Ànd ceeg suñu naataange tamit nga xam ne mooy waa Croix-Rouge tamit ñoo en appui pour couvrir yi nga xam mooy côté santé bis bi.
Macha Allah. Diop, léegi maam programme bu xaw a demee nii, xanaa war naa xaw a jafe taxawal. Waaw, ndax amoo leen ci woon i gàllankoor ak yooyu daal bu ngeen koy sumb?
Waaw, tarkal la, ni nga ko waxee nii, ginnaaw njëlbeen la moom fi doog a am jafe-jafe du ci ñàkk, waaye amoon nañ wóolu ak yaakaar ak ki nga xam ki nga defal moom mooy jagal lépp. Waaw, ba fii ne daanaka ñoo ngi ci góorgóorlu. Te ginnaaw première édition bi tamit dana xool tamit ak fi jamono toll, ñu xam ni bëriwaa na li nga xam ci wàllum jàngoro, lu ci mel ni tension ak diabète xool na sonal nit ñi, te ci wàllum seeni complications yi nga xam ni kan ñu xalaat ni suñ defee lu ci mel ni benn campagne de dépistage ci wàllu diabète ak tension ci patient yi ñi nga xam ni jot ñu a xam ni ay diabète la, ndax am na ay diabète inaugural yoo xam ni tey jii ñoom ci tey fii lañ ko xamee, amagu nañ ci 5 cas, ak ñi nga xam ne xamoon nañ diabète la mais suivi bi demee woon noonu tamit, xoolal nañ leen, xool fi ñu toll, jox leen ay conseils. Am na ay fiches yoo xam ne préparé nañ ko, mooy fiche régime diabète nga xam ne dañ leen koy mayaale, ñu xoolaale ko. Comme noonu tamit ñi nga xam ne dañoo am tension aussi, te xëy na amaana xamuñu ko woon, te su ñëwee xam na ko, xamee ko fi tey, ñu teg leen ci yoon ba nu war a jaar. Ci noonu tamit ñi nga xam ne amoon nañ ko te nan ko waroon na topp tamit toppuñu ko noonu tamit, su ñëwee tamit ñu xool liñ ci mën ci garab jox leen ko, te daal leen di wax ci ban yoon lañ war a jaar ñoom tamit. Ci yooyu daal leen gën a accès tey ci campagne bi. Waaw, waaye santaan nañ ci bu baax te xam ni lañ ci doon ci tamit borom bis bi tamit fànkal nañu lool.
Waaw, am na solo trop, ndax laan sax daanaka laaj bi ñu ci waroon a laaj moom nga ci dëxëñaal, maam mooy activité yi yéen jot a def ak yooyu. Maam xanaa li ñuy laaj rek, ndax patient yi bari nañ?
Waaw.
Ak nombre bi maam.
Waaw, fi ne nii par rapport ak fréquence bi, instant yi ñoo ngi environ benn 70 personnes lan war lan wala 70 personnes lan gisagul pour le moment. Instant yi am nañ benn cible dépistage boo xam ni bëgg nañu atteindre 200 personnes. Waaw, mooy sunu cible actuellement. Fi ne nii 70 patients lañ gisagul ci wàllu dépistage bi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool. Waaw, am na ci ñoo xam ne maam yéen a bokk liggéey bi. Waaw, ñu la ci doon taxaw ci sa njëlbeen wax, maa ngi dégg ngay am koo ci tudd léegi. Waaw, moom doon ko bëggoon mu sànni ci kàddu bu mën a ne. Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen ziar lu mat sëñ Bàmba lu ba mat a mat, di sant borom bés bi, ndax liggéey sëñ Bàmba moom mooy liggéey maam Cheikh Rafal, mooy liggéey sëñ Bàmba rek. Te tamit ku ñu ci woo dañ ciy kontaan lool, luñ ci mën a luñ ci mën yëpp dañ ko ci def. Te lii de boo seetloo ak wér dafa bokk ci liggéey sëñ Bàmba, te njàngale maam Cheikh Rafal moom dafa ëmb lépp. Te tamit kontaan nañ bu baax a baax. Suñu docteur bi moom lu ñu woo rek si yoon sëñ Bàmba la. Waaw, moom lu ñu woor si yoon sëñ Bàmba la, moo tax nañ ci góorgóorlu bu baax. Te tamit ñu ngi seetlu yokkute bu baax ci li ñuy liggéey, ci ñuy génn, tax Touba fu nekk dañ fay dem def ay couverture, mais tamit dañuy seetlu yokkute gi par rapport suñ ak ñeneen. Mais nag gannaaw si yoonu Yàlla la ñuy woo, yoonu sëñ Touba, kontaan nañ ci trop.
Tax tamit gis nañ ci yokkute bu baax a baax. Waaw, borom bés bi moom, wax dëgg fa Yàlla, luñ ko defar rek ak benn toq ndox la ci géej, mais mënuñ ci dara, mënuñ ci dara. Moom kay dañuy jéem rek ba suñu bakkan fu mu yem rek, incha Allah.
Di dëggal li sëñ Wade wax léegi ne maam yu ci bëri léegi, bu njëkk bu ne Baye Fall rek danay jopp ne ki tëj ci koñ bi la, waaye léegi maam day wane ne sëñ bi maam ay Baye Fall yi boppam la yor, yoo xam ne ay docteur rek, macha Allah daal. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu si sant bu baax, nga xam ne lépp sëñ bi la rek. Waaw, lépp sëñ bi.
Ni ko waxee sax, bokk na ci li gën a sabab bi, ndax ñu toll ba xool jamono fi mu toll, xam ni service yu bëri am nañu jafe-jafe. Soo mel ni soo demee ci wàllu santé, wàllu SD, wàllu Senelec, wàllu maanaam lépp loo xam service public la, dana jàngat seetlu na ni ñi nga xam ñoom ñoo fa nekk léeg-léeg dañuy fàtte ni nit ñi lañ fa nekkal. Te loolu suñu dëppee ci ñi nga xam jàngale Maam Cheikh Fall la, yaakaar naa bi mu ñëwee la fekk na fa lu bëri, mooy indi yaa ni moom ki nga xam mooy yaa ni Yàlla moom xëccoowul jiite nag. Waaw, te ko xam xëccoowul jiite nag, c'est comme leçon boobu rek suñ ko jëlee ci dugg ko ci service public, service social rek, kan képp ku ne fa nga nekk rek, la nga xam ne moom mooy yitte mooy ngir jariñ nit ñi rek. Kan jariñ nit ñi mooy saa su ne war na mën a war nañ ko seet fu nekk. Waaw, mooy nit fu waaye mën a nekk rek, na la wóor ni nit ña la fa tax, nit ña la fa baax. Te loolu moom njàngale Maam Cheikh Fall la. Waaw, tarkalla Fall.
Baax na, jërëjëf. Jot na noo déglu ay jëwriñ góor Yàlla yi. Léegi nag danoo bëgg a waxtaan ak soxna yi. Ñu daje kenn ci jëwriñ, maam bëggoon koo laaj maam bés bi nu mu ko gisee ndawar ci gannaaw ba mu présenté wu ba noppi. Bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke Jaara Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Ah, bés bi daal taaru na daal. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant Cheikh Ibra bu baax, moom mi tax ñu daje fii tey.
Am na solo lool, am na solo lool. Soxna si, maam bii mooy bés bu njëkk ñuy bésu Cheikh Ibra fii ci Kaolack, muy lu am solo loo xam ne maam daanaka mosu fi am. Léegi nag yéen ngeen doon ay ndaw yoo xam ne dañ ne yéen a ko sooke, maam mu doon loo xam ne xëy na am na message bu ngeen yéene jàllale, ndax ci biir waxtaan sànq góor Yàlla am na luñ ñu jot a wax ne bu njëkk buñ ne ab Baay Faal rek ki tëkke la ñuy wax, diw de Baay Faal la ba ko foofu. Waaye léegi dañoo bëgg maam wane beneen image bu Baay Faal. Sànq am na Baay Faal bu ñu gis ab docteur la, am na ci informaticien, man maa ngi nii di journaliste ak mbokk taalibe. Maam kon mën naa ne maam li ngeen bëgg a wane mooy wan ne maam Baay Faal yi am na ci ñoo xam ne maam ay kilifa lañ. Waaw, ci gàttal daal maam noonu la ñu léegi. Comme maam bu ngeen defee loolu xanaa du fi yem, bu ngeen daje daje ba noppi am ngeen yéene yi.
Waaw, loolu moom dëgg la, man nañ bu baax, mais lii mooy suñ première édition.
Dëgg la.
Te dafa nekk tamit ne ay ndaw lañu.
Ndeysaan.
Te lii warul am na ndaw ya nga xamante ne ni ñu nga nekk ca leneen. Te bu ñu neexoon ñu dem nekk sa la ñu neex, mais defuñu ko. Cheikh Ibrahima ñu xëcc ñu ñëw wuyu si ko, loolu képp la. Ñu ngi sant bu baax daal.
Waaw, kaddu gi am na solo lool. Am na solo. Soxna si, tur bi naka la?
Soxna Jeena bu Nduur.
Soxna Jeena bu Nduur. Waaw. Soxna si yow?
Man Maam Bousso Diouf.
Maam Bousso. Diouf. Ah, yow de yaa moom bés. Soxna Maam Bousso de, est-ce que kon ñoo xamee ko noonu. Ñu ngi leen di dellu di ziar ba tey. Maam di gën a xuus si programme bi. Dañ fee ñëw dajeeg sunu benn magum murit, mu am information bu am solo bu mu war a jàllale. Maam ñu koy bàyyi nettal ci gémmiñu borom la dàqe.
Waaw.
Bisimilah, sëñ Xaadim.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Sëriñ bi, bala maa wax dara, yéen laay sant, ndax yéen bu ngeen nee da ngeen di liggéeyal Sëñ Touba, loolu lu wér la, ndax sa borom dogal na jëf lu baax dafa am solo. Ndax man ci màggal gi bi ma la gisee laa la xamee. Kon boo nee da ngay liggéeyal Sëñ Bamba, kon man damay jàpp ne jeexitu Sëñ Touba nga doon. Kon Yàlla na la Sëñ Touba gën a téye, wéral leen, yokk seen daraja ak seen doole ak seen kattan ak seen man-man ci barke Sëriñ Touba. Ndax jamono jii ak jeneen ak ju mën doon, lu waay jàpp lu dul sëriñ bi bàyyi nga sa loxo, lu waay am lu dul sëñ bi am sëñ bi daa gën am loola. Kon jërë ngeen jëf. Waa dañoo jëm ci bis bu rëy, bis bu rëy, bis boo xam ne ñu ngi koy defee Touba Banjul, maanaam Touba Kër Sëriñ ci Banjul. Sa borom Yàlla dogal na loolee sama doom di doomi sama soxna si ñu naan ko Papa Alla Sambu nekk fa. Aw nekkin nag bu rafetee ci dëkk ci gone, bu gone ga nekkee ba man fa am dara, man faa dajalu nit, jëfam moo dégtu ca mu nangu ku ko yilif. Ba Yàlla dogal mbir mi dox ba dem ba ci Sëriñ Ababacar Mbacke mu kabaro, mu Sëriñ Moussa Gansiri, moom Sëriñ Touba, moom Xaadim Rasul.
Bi Yàlla dogalee loolu am, Sëriñ Babacar ci ak baaxam ak tedd nga am ak liggéeyal Sëñ Bamba bu wér bu muy def, mu jóge fii Kaolack ñëw Banjul. Bi mu ñëwee Banjul, mu dëgëral daayira ba, mu dëgëral daayira ba, sampaat ko, dooleel ko, ba Yàlla dogal ngan daal di cay feeñ. Ngan googu nag bii mooy ñetteel bi yoon ñu di ko def ca Touba Kër Sëriñ. Ñu ci woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi dana jóge fii Kaolack 20 fan ci weeru décembre, incha Allahu. 21 fan la ñuy commencé mbir ma ca kër Touba Kër Sëriñ. Ñu bëgg nag bépp taalibe boo xam ne dégg nga ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nga teewe ko, fekke ko. Yéen it ñoo ngi leen ciy woo. Jërë ngeen jëf.